Ñu ngi nuyu suñu mbokk, suñu soppe, suñu xarit, di kilifa jataay bi, di le préfet du département de Tivaouane ak mbooleem chef de service yi nga xam ni ñi ngi bokk ak ñoom jataay bi fii. Nuyu suñu bokki transporteurs yi ak commerçant yi nga xam ni ren itam Yàlla def na ci mbaaxu préfet ak gis-gisam bu yaatu mu boole leen ci mbir mi te mu rafet lool. Ci turu sama sang yu tedd yi ma àndal di samay rakk, dale ko ci Sëriñ Moustapha Al Amin, Sëriñ Mouhamadul Habib Ibnu Sëriñ Babacar Mansour ak Sëriñ Moustapha Sy Ibnu Sëriñ Babacar Sy xalifa bi, ak Sëriñ Babacar Cissé mi nga xam ni sunu jaama di suñu mag di suñu lépp te ñuy bokk di ànd ak moom. Ñu ñëw ànd ak sunu président Mame Ousmane Samb di président COSCAS. Ñu bég itam ci ren Jamaatu Nuur as Sunni bi nga xam ni ci mbaaxu préfet ak gis-gisam boole na leen ci liggéey boo xam ni ci biir liggéey bi lañu bokk, ndax dañ leen daan ñëw di leen waxal, tey nag ñoo ñëwal seen bopp ci mbaaxu préfet. Ñi ngi àndandoo ñun ñëpp gannaaw ba ñu nuyoo départemental ak maire, nuyu kilifa yi fi teew yépp, ni ko Sëriñ Moustapha waxee ci turu xalifa bi Sëriñ Babacar Mansour ak rakkam yu tedd yi nga xam ni ñoo ko seq, muy Seydil Hadji Malick Maodo Ibnu Cheikh El Hadji Abdou ak Sëriñ Babacar Abdoul Aziz mi nga xam ni mooy sunu interlocuteur. Ñi ngi sant kilifa yépp, dale ko ci préfet mi toog ci taxawaay bu rafet bi nga xam ni ba ko Yàlla indee Tiwaawan ak tey bés bu nekk dafay gën a yokk, waaye dara wàññeeku ci. Lépp loo xam ni coordination bu baax la ci liggéey bu jëm ci wàllu Tiwaawan, moo xam muy gàmm wala lu dul gàmm, ba ci lu dul événement te muy yëngu-yëngu sax, mi ngi ci taxaw. Ñi ngi lay sant di la gërëm, di la yóbbante ngërëm it ci gouverneur de la région de Thiès, moom itam taxawaayam ci réew mi ak ci Tivaouane. Waaye particulièrement ñu lay yóbbante ngërëm ci le ministre de l'Intérieur di sunu frère le général Jean-Baptiste Tine. Xalifa bi yónni na ma fa, ma dem fa toog ak moom ci lu jëm ci événement wu dëkk bi ak lu jëm ci gàmmu gi ak yu dul gàmmu gi. Mu wax ma ni ma man sëriñ bi dama bokk Tiwaawan, di doomu Tiwaawan, sama baay nekk lépp Mboro. Lépp loo xam ni lu ñu daan def muy événement bi ci gàmmu gi, suñu ko yokkul duñ ko wàññi. Te nam ko waxee woon noonu la ko defee. Kon ñu ngi lay yóbbante cant ak ngërëm ci le ministre de l'Intérieur, waaye yóbbante la itam cant ci le premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak le président de la République Hadj Bassirou Diomaye Faye. Bi ñu ñëwee fii ñu teeru leen, li ñu jëkk a def mooy dañoo wax ni bala ñoo yéeg ci xalifa bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diggante bi, nañu waxtaan ak yéen, ngeen wax ñu lan mooy besoin wu Tivaouane ak événement yi xew. Bañ ci waxtaanee ak ñoom, dañ ñoo wan ni ñu ñun ay njaboot lañu, ay doom lañu, ay taalibe lañu, ay patriote lañu ci réew mi. Lépp loo xam ni kilifa diine yi dañ koy soxla, buñ ko yokkul duñ ko wàññi. Te nañ ko waxe woon it noonu lañ ko defee. Kon ñi ngi leen di yóbbante cant ak ngërëm ci turu xalifa bi, mais di sant itam chef de service yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Tivaouane yépp. Mboolem ku chef de service te nga xam ni événement bi laal na la tey, kenn manqué wul. Nu ngi ñaan Yàlla nag Yàlla indi bés bi ak jàmm, te xalifa bi teeru ay ganam moom ak ay rakkam ci jàmm te ñu fekke ko. La taalibe ba ñaanaloon sëriñ bi rek, ñoom lañ leen di ñaanal. Taalibe bi dafa ni sëriñ bi Yàlla na nga dund 120 at. Mu dem ba naan amin, mu ni ko te foo geesoo gis ma. Waaye ñoom itam Yàlla nañu dund 120 at te fu ñu geesoo gis ñu.
Di wax bokk yi rek benn point, mooy dañooy faral di dégg léegi fan yépp nit ñi di wax ni bésu ci gàmm gi la ñuy ubbi jumaa ji. Maanaam dañoo jaawale remise des clés yi ak ubbite jumaa ji. Jamaatu Nuur as Sunni dañoo wax ni bëgg nañu fii ak septembre, bu leen Yàlla dimbalee ba loolu ñuy dox mu sotti, bëgg nañoo yëkkati caabi yi teg ko ci loxo xalifa bi, moom ak ay rakkam. Ñoom nag ñooy seet bés bu leen gënale pour ñu mën cee ubbi jumaa ji, pour nit ñi gën koo xamee noonu, xam ni njaw des na xam bin ci wàllu ubbi. Waaye ñi ñu santoon liggéey bi nag di président Mouhamadul Mokhtar Cissé ak kàng yam ko àndaloon di gor yu tedd yooyu, ñoom bëgg nañoo yéene jël caabi yi jox ko xalifa bi. Léegi nag xalifa bi moom ak ay rakkam ñoom ñooy seet kañ moo gën a jekk, kan moo gën a rafet ci ñu joxe caabi yi. Ñi ngi soññ ñépp nag ci jumaa ji, gis ngeen yi daw temps yépp. Di ñaan Yàlla itam, xalifa bi waxoon na it nañu insister ci gàmmu gii di ñëw. Ni ko Sëriñ Moustapha waxee, xalifa bi moo tànnal boppam temam gannaaw ba nga xam ne ni commission culturelle bi daje nañu. Ñun ba ñu demee, man ak sëñ Moustapha, ci xalifa bi, muy delloowaat ñu ci sëñ Babacar Abdou, ba ñu tànn thème bi muy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Sëriñ bi nee na dafa bëgg ñu niroog lu mel noonu. Gàmmu gi dafa bëgg mu nekk gàmmu spécial. Lu tax mu bëgg mu nekk gàmmu spécial? Dafa bëgg mu nekk gàmmu goo xam ni dañ ciy ñaan, jaamu ci Yàlla, delloowaat ci Yàlla sunu bopp, mu bañ a nekk gàmmu folklore. Mi ngi ñaan képp koo xam ni am nga yéene di ñëw Tiwaawan, mi ngi lay invité, di la ñaan boo ñëwee rek nga ànd ak charte yi ak ni dëkk bi bindoo ak ki tax ngay ñëw, muy Seydil Hadj Malick mi nga xam ni moo ko wooteeloon. Kan la ko wooteeloon? Muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi lay sant bu baax, di sant kilifa yépp, di ñaanal Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, nawet bi Yàlla na ko Yàlla barkeel te Yàlla bu mu yàq. Di ñaan événement yi ñëw ci diggante bi yépp, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla def ci jàmm. Juziitum xayran wa kufiitum charran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.